Muy ay baykat yoo xam ni ñi ngi jóge ci région bi yëpp, financement yoo xam ne dana leen mën a dimbali ci engrais ci moment bi ñu nekk. Loolu lépp nag, chambre de commerce da koy def, ànd koog ministère de l' Agriculture ak fonds d'appui bi pour le développement agricole, loo xam ne ni day dénk chambre de commerce ay moyens yoo xam ne nii dañ koy jël jox ko opérateurs yi nga xam ne nii ñu ngi nekk ci opérateur ci àll bi, rural bi. Loolu nag dafa nekk loo xam ne depuis 10 ans ñu ngi koy def. Liñ ci financé gun yëpp daanaka mën na plus de dépassé na 1 milliard 800. Ñaareel ba mooy tey financement bi ñuy def 149 millions la, 161, muy 149 kii groupement, 149 groupement. Ah, groupement bu ne, comme ni mu la ko waxee, ëpp nañ lu mat 100 personnes. Waaw, loolu nag dafa nekk loo xam ne nii dañ ci am mbégte ci loo xam ne nii li muy jur ëllëg dafa am doole ci économie Sénégal, ci économie région bi ak économie Sénégal.
Lan mooy critères yi pour nekk bénéficiaire?
Critères yi, li ci ëpp mooy nga nekk agriculteur, am tool te sa dossier baax. Et daanaka ñii daanaka ëpp na lu mat ay at, ñoom chaque fois dañ koy jël suñ bayee ba noppi, ñëw dellusiwaat ko, ñu joxaat leen ko, yaatalaat ko daal. Mais critères yi compliqué wul. Critères yi, nekkal baykat, am ñu xam ne yow li ngay def yaa ngi bay.
Monde rural bi, ñun gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax a baax, ndax chambre de commerce seetaan nañu benn yoon. Fii mu ñëwee nag, man dama ne fii la baaxee, ndax mbay mi, ku ne xam ne engrais amul fenn. Keroog réunion bu ñu mujj a def, bu ñu koy wax, maa ngi koy wax si kanam Sarr, ma ne chambre de commerce bëgg na ñoom it ñu agré leen boo xam ne nii dañ koy am si ñoom, nga xam ne suñu engrais ak suñuy urée ak suñuy matuwaay, suñuy semence, suñ mënoon def sax ñun li ñuy am si suñu comité yi muy bàyyee ko fii ci biir chambre de commerce, danañu gënal, ndax chambre de commerce amul lenn lu ñu jël loo xam ne lu jëm ci baykat yi mu des gannaaw, xanaa dafee nekkul. Ñun daal, ñun jigéen ñi, sant nañ Yàlla bu baax, di sant président Serigne Mboup, ndax wax dëgg Yàlla, banque yi bëri na ci réew mi, waaye li am chambre de commerce amul fenn, amul fenn, fii rek la am. Jàppale ngeen baykat yi, jàppale ngeen commerçant yi, ñëpp ngeen jàppale, surtout maa ñun jigéen ñi. Jigéen ñi, lépp luñ bëgg fii, man de nee naa leen samay jigéen ak fu ma xam ku ñëw laaj ma fu may ubbi compte, may la dema chambre de commerce.
Commerce ni mu mel nii ak ñi ko fi jiitu woon te war ngaa xam ne il y a une grande avancée sur le plan infrastructure ak assistance, lépp lépp am na fi. Donc loolu moom ci moom la. Tamit boo leen bëggee jiite, da nga leen bàyyi li ñu yore te li nga yore di leen dimbale, te loolu ci la nekk. Loolu man mën naa cee seede, parce que tam ma cee seede mooy ne en tant que trésorier ci budget bi da nga koy xool de A à Z, yow si benn dërëm boo xam ne dugg na ci poche Serigne Mboup. Au contraire, li nga ko jox daf ko delluwaat ci néew doole yi. Kon donc loolu boo ci doxee di ci di ànd ak nit ñi, kon donc yaa def li nga xam ne nit ñëpp ànd ak yow. Te ci loolu aussi te maa ngi cee woon am na lu nekk suñu kanam ni mu doxalee ne, parce que nit ki bu defee nga gis bu la waa teccalee da nga wut ko ci wuy ci foofu ak bon fa, mais bu ñu àgg naa la nga wax. Kon xam ne la ma leen junj.